Jërëjëfe Baay, jërëjëfe Baay, jërëjëfe Baay. Feebar bi ne ci àdduna bi di coronavirus, yàlla nag fi Yàlla jëlee ci barke Maolana Cheikh al Islam Ibrahima Niass Baye.
Fee Baay, jërëjëfe Baay. Ñuy ñaan feebar bu bon bii wàcc ci àdduna bii, ñu ngi ñaan Yàlla jëlee ko fi ci barke Baay.
Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Feebar bi nekk ci àddina di coronavirus, yàlla na ko fi Yàlla jële.
Jërëjëfe Baay. Maa ngi ñaan ci barke Seex al Islam, coronavirus bi dugg ci suñu réew, yal na ko fi Yàlla jële ci barke Salaatul Fatiha.
Jërëjëfe Baay, jërëjëfe Baay. Feebar bi nekk ci àdduna bi, yàlla na fi Yàlla jëlee.
Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfatee Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Feebar bu nekk Sénégal, yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke Baye yaa Rabbi.
Jërëjëfe Baye Niass. Feebar bi nekk Sénégal, yàlla na ko fi Yàlla jëlee.
Waaw, jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla bi nekk ci àdduna bi, yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke Baay ak baayam.
Jërëjëfee Baay, jërëjëfee Baay, jërëjëfee Baay. Corona bi, yàlla na ko Yàlla génne suñu réew Sénégal.
Jërëjëfe Baay, jërëjëfe Baay Barxama. Waaw, maa ngi ñaan borom kun fa yakun, feebar bi nekk ci àdduna wërngal këpp, mu gaaw ñu ko teggil, gaaw ko saafara.
Jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim. Di ñaan Yàlla feebar bi nga xam ne mooy coronavirus, nga xam ne moo lëmee àdduna bi, yàlla na ko fi Yàlla jëlee si barke Cheikh Ahmed Tidiane, si barke Mawlana Cheikh Ibrahim.
Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfatee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Feebar bi di lëmbee àdduna, rawatina sunum réew Sénégal, yow Yàlla maa ngi lay ñaan, yàlla na nga ko fi jëlee barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass.
Jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñoo ngi ñaan Yàlla feebar bi nekk ci dëkk bi, yàlla na ko fi Yàlla jële, yàlla na fi Yàlla jële ci barke laa ilaaha illallaah. Jërëjëfe
Baye, jërëjëfe Baye. Feebar bi nekk ci àdduna bi, yàlla na ko Yàlla dindi.
Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Tidiane ya, waaye di gërëm Maulana Cheikh Ibrahim, di wax jërëjëfee Baay, jërëjëfee Baay, jërëjëfee Baay, jërëjëfee Baay, waaye jërëjëfee Alamin Ñas, jërëjëfee Baay Lamin Ñas, jërëjëfee Zeyda Mariam Ñas, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di ziyaar mboolem taalibe, mboolem mbokk yi ci Yàlla, di wax li nga xam ni borom subhanahu wa taala teg na ko suñu kaw, Yàlla ko teggi. Ndaxte Baay daana wax ne lépp loo xam ne jaam bi am na ko ci kaw suuf moo di jaamu Yàlla. Kon nag Yàlla bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Kon allah kulli haal, nañu jaamuwaat Yàlla, nañu delloowaat xeli ci Yàlla, nañu gën a demaat ci yoonu Yàlla bi, parce que loolu rek la Yàlla di wone. Comme te Yàlla moo ñu teg feebar bi ak coono gi, parce que bu feebar amee rek coono am na. Donc Yàlla na ko borom subhanahu wa taala teggiwaat ci pays bi, teggiwaat ci réew mi. Allah kulli haal, Yàlla ñu Yàlla xiiraat ci boppam, Yàlla na Yàlla def dëgg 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 ñu bëgg Yàlla. Allah kulli haal, di wax jërëjëfe Baay, jërëjëfe Mawlana Cheikh Tidiane, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci loolu hôpitaux yi, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi aussi di sauver ñi nga xam ne ñooy personnel, Yàlla na Yàlla jàppale leen ba yóbbuwaat leen seen famille ci jàmm ak salaam. Di ko ñaanal mboolem taalibe, mboolem doomi aadama bu nekk ci kaw suuf, Yàlla ñu Yàlla sàmm, sàmm mboolem jaam bu nekk ci kaw suuf. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di wax jërëjëfe Baay, jërëjëfe.